لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Waaw, lu mat 10 centre commercial, 10 centre commercial ak ñett daal lakk nañ, lakk na fa ba noppi ak cantine yu bare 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 ci yoon, maanaam ci territoire yi ñi teg place yi ci cantine. Waaw, noonu mu xate rek. Waaw, moom daal muy lu xaw a metti la. Yaatu yaatu na lool it. Léegi nag ci guddi bi mu tàkkee lañ fa dem, woo gouverneur mi, mu woo sous-préfet ak préfet, ñu nekk ca biig ci 2 heures ba waxtu ba fi ne nii ba tey jii ña nga fa. Fa lañ jóge nii, midi 10 lañ fa jóge départ, ña nga ca fay nañ ko nag ba benn bâtiment benn daal moo des bu fayagul, waaye ëpp sapeur pompier ëpp nañ ko doole. Woo na nag lu bari, woo na waa Touba ñëw nañ, waa Njaareem ñëw, waa Gosaas ñëw, waaw, sapeur pompier yëpp ñëw nañ. Waaw, ñoom ñëpp a fa daje. Ak waaw, ak mbooloo mi nga xam ne yeewu nañ ci guddi gi ñëw. Waaw, ñii yori bañuwaar rek, ñii yori siwo. Ñu jàpp ci daal ba moo tax sax xam naa ne àggul fa mu war a àgg. Ak Seyni Dieng ngi nii ak Fallu, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché ba, ñoom ñëpp daal ñëw nañ. Ñu ne bi ñu demee nag ba nga xam ne fay na, ñu ne nag nañ ñëw gouverneur ak administration bi ak taalibe yi fa nekk, ak ñu ñëw ñu ànd ak suñ ko sa ñëw leeral la. Waaw, déedéet, waxaguñu ci lu xamaguñu ko ndax dañoo jékki-jékki rek gis mu tàkk. Ni jàpp nañ ne xëy na mën naa nekk courant, mën naa nekk ñu doon taal, ñu doon jëfandikoo sawara, waaye police nag ma nga fa depuis biig ci 2 heures ba fii ne nii ma nga fa. Waaw, lu ma téem commissaire nga fa ak lu ma 100 policier ña nga fa di toppatoo di gëstu daal ba xam lan la war a doon. Waaw, mu ngi gouverneur. Kon
Loolu la sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yàlla bëggoon nañ fa agsi si yeneen anam yu dul yi, mais suñu tànki tey yi, man préfet, sous préfet ak maire ñu àndal, dañuy ñëw d'abord pour massawu la, parce que lii si sa njaboot la dal. Ku fa demul rek doo xam jéye ji, lakk gi ni mu amee doole. Ñu bëri yàqute nañ, yàqule nañ ci, commerçant yu bëri yàqute nañ ci, yu ci bëri daañ xëy daan fa liggéeyee, seen liggéey dina sooxe. Fii àddina toll, lu mel noonu bu dalee ci ab dëkk, dal ci aw askan, loolu lu tiis la, loolu lu yéeme la, lu mat a taxaw la. Moo tax nag ginnaaw yaa yilif dëkk bi tam, ñu amoon ci yow yaakaar bu baax, dëgg Yàlla, ne liggéey bi ñu bëgg a def, parce que lii bu amee ndogal suñ borom la, waaye nit tam lu ko dal rek day jéem a seet li tolloog moom, li tolloog xelam, li tolloog doole mu jëm ko def pour moytandiku ko. Boobu liggéey nag, ginnaaw bañ la massawoo ci lii, parce que lii ku mu dal sa njaboot metti na, ñu ngi ñaan ngay jàppale ñu ci liggéey boobu ñu bëgg a def. Maire dina woote, ñun ñëpp dañ koy woote bi Touba lay doon. Bu ko defee man ma ñëw ak service yi ak sapeur pompier, ñun ñëpp ñu jéem a seet nu ñuy def ba organiser waat marché bi. Ndax bii lakk gi amee 2 heures du matin la, 2 heures 20 rek, 20 minutes dañ ci teg rek sapeur ñëw. Kon boog sapeur yi tardé wuñu, waaye amuñu fu ñu jaare. Yoon wi yëpp ñii puus puus a ngi fi te waroo faa ne, fii table a ngi fi te waroo faa ne, fii cantine a ngi fi te waroo faa ne. Ba tax na ñoom amuñu fu ñu jaare ba fay lakk gi. Ba heure bi ñuy wax am na ay tàkk-tàkk fa lañ jógee. Te bu fekkoon loolu amul, yoon wi libre na, fa ñu war a ne, ku nekk fa nga war a toog, toog nga fa. Xëñ na du bu metti itam du méttee ni mu méttee nii. Loolu nag dafay laaj benn liggéey boo xam ne foo ñu toog waxtaane ko, waaye dañuy laaj nga dugal ci sa kàddu, dugal ci sa ñaan. Bu ko defee Yàlla tàppe xol yi. Ku ñës itam jegel fii nga dem ci marché bii wala nga tooge nële nga nangul ñu ko, te xam ne lu mel nii rek la ñuy daw, seen njëriñ rek la ñuy daw. Liggéey boobu nag foog nga gunge ñu ci.
Waaw, incha Allah.
Waaw, loolu daal.
Dama koy ànd ak yéen.
Waaw.
Dama koy ànd ak yéen.
Waaw, dëgg Yàlla ci ñaan, ci joxe ci ay kàddu ne leen daal luñ leen ci sant rek ngeen def ko, te xam ne njëriñ yi ñëpp a ngi ci.
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Dégg nañ li nga wax.
Waaw kay.
Daañu ko defee.
Incha Allah.
Jëfee ni ñu ko ànd nii daan ko ànd ak yéen. Loolu lépp loolu moom nun ngeen di dimbale.
Waaw.
Waaw, nun ngeen di dimbale.
Kon lu ngeen ko te da ngeen ci am wàll ndax yéen la Yàlla jox baat bi, kilifteef gi Yàllaa ko def. Kon lu ngeen ko seete boo xam ne nii lay gëne, loolu daan ci ànd ak yéen. Waaw, daan ko jox ndigal. Waaw, incha Allah. Li des moom lépp moom lañ ko delloo Yàlla rek.
Dëgg la.
Dogalu Yàlla la.
Dëgg la.
Dogal suñu borom du kenn, du kenn du lenn, dogal la fa xëy na dana bari lool. Waaye Yàlla moo ko fa defoon te du jeexal.
Dëgg la.
Waaw. Te mën na faa def lu ko ëpp, mën na faa def lu ko gën. Waaw, loolu rek la. Loolu foofu dong lan nekk. Ndax noonu dong la demee. Lépp moom dañ koy delloo ci Yàlla rek. Nga xam ne dogal ba moo xam Yàlla mooy def, mooy dindi. Damay wax ne moo def, mooy def, mooy dindi. Moo xam li muy def, moo xam ni muy defee, moo xam li ko tax di def. Moo xam li muy def. Moo xam ni muy def. Moo xam li ko tax di def. Loolu Yàlla rek la. Te mooy def, mooy dindi. Kon lépp dañ ko delloo ci moom.
Delloo ci moom.
Dellu si nag suñu bopp te xam ne ay jaam rek lañu. Teg-teg bi dañu koo teg ci coobareem. Dañu koo teg ci coobareem. Waaye nag moom jëfam du luy neen.
Déedéet.
Waaw, yàqul fowul juumul. Yàqul fowul juumul. Jëfam du neen.
Dëgg la.
Waaw. Kon na rafet njort ne dafiy indi rek lu ko ëpp. Wala dafiy indi rek lu ko gën.
Incha Allah.
Waaw, na rafet njort suñu bopp bu baax. Xam ne itam moo nu gën a xam suñu bopp.
Dëgg la.
Fu mu toll.
Wallaay.
Moo nu gën a xam suñu bopp. Waaye moo nu gën a xam suñu bopp, waaye moo nu gën ci suñu bopp. Moo nu gën ci suñu bopp. Kon rafet njort ak dolli ko yaakaar ak nag ni nga wax. Jóg nag ci li nu di xel yi mu dénk. Ci jaarale ko ci yéen kilifa yi ngi mu jox baatu àdduna bi. Nu ànd ko yéen, defe ko na ngeen ko xalaate. Te na muy war a gëne.
Macha Allah.
Loolu rek moo fi nekk.
Macha Allah. Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, sëñ bi, yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo. Digal baa ngoog rek. Bu ñu jógee ñu ànd rek.
Waaw.
Ñun ak yéen ak sa ndaw ak ndawal maire bi ñu ànd.
Waaw, ñoom ñëpp samay ndaw lañu.
Waxtaane ko.
Ñoom samay ndaw lañu. Maa ngi leen déglu rek. Nuñ ko xalaatee rek, nu ngeen ko xalaatee rek, daañ ma koy wax ne danaa ko ànd ak ñoom.
Waaw, macha Allah. Lii day moo newoon tànk yi. Sant Yàlla.
Waaw, tubarkalla, tubarkalla.
Moom taalibe ya fa nekk ak mbooloo ma ñoo ko ànd ba nëgë ni daal bii ci 2 waxtu bi bisab tey bi daal ba waxtu wi daal kenn naanagu fi kafe, waaye nag ñu ngi ànd ak ñoom di dalal seen xel, di taxawu, maanaam ak administration bi ñoom ñëpp a taxaw. Waaw, bi mu noppee nag ñu ne nañ bala ñoo def dara nañ ñëw leeral la ko bi mu fayee. Waaw, waxtaan
ci. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi. Taxawaay bi rek ci am solo.
Dëgg la.
Yéen def ngeen kon li leen war. Taxawaay bi dong moo ci am solo, def ngeen li leen war. Damay wax ne taxawaay bi mënut a ñàkk. Waaye nag moo jafe.
Moo jafe.
Waaw, mun la ñàkk. Waaye moo jafe. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf. Taxawaay bi mat a sëkk.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, ñu ngi sant di leen gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaan ñun ñëpp suñu Borom gàttal na tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Ci mbir mu mën a doon, lu rëy rëy rek, lu tuuti lu tuuti tuuti, suñu Borom gàttal na ci ak tawfeex. Rawatina tawfeex Sëriñ Tuubaa.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Waaw, bu ko defee lépp dana dellu, dana yéwén, lépp dana dellu di barke. Waaw, lépp dana dellu di ndimbal. Waaw, noonu la.
Incha Allah.
Noonu la.
Alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Sant nañu bu baax a baax. Waaw.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.